Asalaamaaleykum waa Thiès, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tubaarkàlla macha Allah, jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo président El Hadj Moundiaye Diop, mu tasaareel ñu ko ci géwél yépp taxaw fi. Suñu appel bi nag ñu jëmale ko ci suñu président de la République, président El Hadj Macky Sall, président de la République, président de tous les Sénégalais, le gardien de la Constitution. Président, ñun géwél yëpp ak communicateur yëpp ñoo lay tàllal loxo, ndax nag bi mbas mi amee ba tey, ah, ñoo ngi gis li ngay def, waaye nag ñun géwél yi ak communicateur yi, ah, dafa des ñun. Ñu bëggoon daal loo mën jàppale nu nga jàppale nu, ndax ñun ngénte yeeg takk yeeg maanaam yooyu moo doon sunu kii, ci la ñuy gañe suñu àdduna, tubaarkaal di ci teral suñu njaboot, waaye gisatuñ dara, ndax yow li nga bëgg loolu la ñuy def. Mbas mi nag dafa laal ñëpp, bon ñun géwél dana war a takku ànd ak yow ci loolu. Ñu di la tàllal loxo nag président, tu es le président de la République, tu es le gardien de la Constitution, yaay suñu njiit. Ñu di la ñaan, di la tàllal loxo nga gëstu géwél yi, gëstu communicateur yi, jàppale leen bu baax a baax a baax ba ñu gis, ndax mbas mi ñëpp la laal, laal na géwél, laal na géer, laal na ñëpp. Ñuy tàllalaat suñu loxo la première dame, yaayu dëkk bi, suñu xarit, xaritu jigéen ñi, ñu di ko tàllal loxo, Ajaratu Marème Faye Sall, ñu di la tàllal loxo nga jàppale ñu, jàppale loo ñu jàppalee rek doyul. Ñu ngi lay ñaan nga tàllal loxo nga jàppale ñu te Yàlla rek a tax. Jërëjëf président, jërëjëf Sénégal, jërëjëf Thiès, jërë ngeen jëf.
Maa ngi tudd Soxna Mbuub Samb, ñu gën maa xam ci Soxna Gawlo, ma dëkk Thiès, responsable APR, bëgg président Macky Sall, bëgg ñëpp, macha Allah. Président Macky Sall nag su ma ko bëggee, Siré Mody Dia moo tax. Siré Dia moo dëkk Thiès, mooy suñu leader, macha Allah. Nag président Macky Sall, mbas mi metti na, laal na fépp, laal na ñëpp, laal na ñun géwél yi. Dematuñu ngénte, dematuñu takk, dematuñu ceet, dematuñu fenn ndax mbas mi. Ñu lay wax nag ne la nga waxtaan ak Marème Faye Sall, première dame, mu dimbale ñu, mu dimbale ñu ni mu dimbalee ñëpp, nañu dimbalee noonu te xam ne ñun yéen rek lañu. May wax ne président Macky Sall, géwélu Kees ñun ñëpp ñoo ànd, communicateur yëpp ñoo ànd dajaloo ñëw def suñu presse bi pour nga jàkkaarloog ñun, macha Allah.
Mbooloo mi, ñoo ngi nuyu bépp Sénégalais, di nuyu sunu njiitu réew, le gardien de la Constitution, l'homme de la démocratie. Fi mu jëree réew mi ak fi mu indi réew mi, dimbale na bépp Sénégalais, yaatal na démocratie. Liñ ko tànne woon sunu njiitu réew, rëccu wuñ ko. Waaye nag raison yépp la tàllal loxo, raison yépp la dimbali, surtout communicateur yi nga xam ni ñoo nekk di jàllale kaddu yi ci biir dëkk bi ak réew mi. Waa Thiès nag gisaguñ ci sunu bopp, waaye xam naa ne nag lu mu fàttale rek, waaye tubaarkàlla bu nu fàttali ko dinañ ci taqrib. Président, communicateur yi Thiès ñoo ngi lay fàttali seen bopp, di ko fàttali sa gouvernement. Jërëjëf, Yàlla na nga yàgg ta sax. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum mbokki Kees, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar bu wér, di leen balu àq te di leen baal àq, di wax ni sunu teewaayu tey, xam nga lu ko waral? Macky Sall suñu président, ndax moom rek la ñu bëgg, moom la ñu yaakaar, moom la ñu àndal, ànd ak première dame muy borom këram. Première dame di def lu baax ci réew mi, di ko def ci dëkk bi. Ñun doomi Kees ñoo ngi nii, ngénte amatul, dara amatul, ñoo ngi toog di xool. Ñu ànd ak président nag ba démb di démb, jàppale ko fu ne, way ko fu ne, daw ba dee, taxaw ci moom ba dee.
Ñu ngi sàkku ñaan nag ak ndimbal ci président, di ko sàkku ci Marème Faye Sall mi nga xam ni mooy soxnaam, di def katu lu baax, di wax katu lu baax, di social, di dimbalee. Ñoo ngi koy ñaan ci jëmi Rasulullah mu gestuñu, ñu ànd ak sunu jigéen, sunu càmmi ñiy toog, sunu càmmi ñi nga xam ne seetaanuñu benn yoon. Président Mon Ndiaye Diop a ngi nii, fu mu dem yóbbu nu, fu mu teew bëgg ñu teew, luñ ko jox mu bokk koog nit ñi, ànd ak gor ñu baax ñi, xañul kenn. Ñun waa Kees benn lañu, dañoo bennoo. Liñ naan Bennoo Bokk Yaakaar, waaye géwél yi bennoo nanu. Bañ ne président rek président la, yëkkati nañ sunu loxo te duñ ko war ba bañuy dee. Xanaa mu bàyyi politique, waaye duñ ko war ba bañuy dee. Mun Njaay a ngi nii. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ne moom la sunu confrère communicateur yëpp wax. Man nag Mour Ndiaye Diop, en tant que communicateur, président ñu jiital ma ci seen biir, damay ñëw rek pour dëggal loolu ñu wax, di fàttaliwaat son excellence président Macky Sall na gëstuwaat ñi nga xamante ni ñooy communicateurs yi nekk Thiès. Merewuñ ko benn yoon, ndax jàmm la nu bëggal, lu baax la nu bëggal. Moo tax bi nga xamante ni mbas mi ñëw na ci réew mi, mu jël ay matuwaay yu am solo, jàppale askan wi, ñaax leen, ànd ceeg ministre de la santé ak ministre bi nga xamante ne moo yor wàllu transport, ngir ñëpp jël ay matuwaay, def respect yi nga xamante ne mooy tax feebar bi du law. Loolu nag moo waral mbooleem yëngu-yëngoo xew-xew yi nga xamante ne ci lañ daan dem ngir mën ci di nekk di ci am loo xamante ne dañ koy yóbbu suñuy kër, loola lépp taxaw. Ñu tàll sàlloo suñu ngor, toog respecté li nga xamante ne moom la ñu wax. Tey jii nag mbas mi laal nañu ba impact yi nga xamante ne ñoo bokk ci ñu sonn ci lañ bokk. Suñu ministre de la culture nag gisaguñ ko. Ñu bari fii xamuñu ministre de la culture. Xamuñu ko, dañ koy dégg rek. Man benn yoon laa ko gis ba muy ñëw di jaare si kër Ndeye Seck signature te daa maskawu. Boo ko gisaatoon xaw ma kanamam. Kon nañu gën a fàttali président que na mu ñu daan dooleelee démb, di ñu jàppalee démb, tey lañ ko gën a soxla, mu jàppale communicateur yu Thiès yi ak géwélu Thiès yi, ndax bëgg a respecté li nga xamante ne mooy tax feebar bi fi law rek a tax tey ñu daal di nekk ci coono yi ñu nekk. Ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Man nag maa ngi waxatu ci tuuru tous les communicateurs religieux ak géwél yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès daal, kani daal soxla nañu ndimbal, soxla nañu ñu jàppale ñu ngir li nga xamante ne mooy mbas mi lu ñu laal. Ñu ngi santaat bu baax, di ñaan tamit première dame Marème Faye Sall ci mbaaxam, ci ngorom ak ni muy jàppale borom këram, moom itam mu jàppale wu ñu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.